Mbaye ci bëreem bi mu am, bëri rapidité bi mu am, avantage yi mu ci am mooy Ketchup imposé ko. Ci la bëri Alaaji Mbay di gën a feeñ. Boo seetloo chaque jour Alaaji Mbay mu ngi naan ko ndax di nga ñëw, te Alaaji Mbay chaque jour bu Ketchup di bëri ci kawam ci lay moom ci la bëreem di gën a feeñ, ndax Alaaji Mbay du bëri contre kele lay def, te contre kele moo gën a jafe def kele, te Boucher day enchaîner bëreem. Bu defee bu la kale tey jii da lay def kalu mbedd wala mu teq la tequm biir wala mu tegal la 16, mais Alaaji Mbay contre kele lay bëree, te làmb dafa am kele am contre kele. Am na ñoo xam ne kele lañ mënee, am na ñoo xam ne contre kele lañ mënee, am na ñoo xam ne da nga leen imposer def leen kele, ñu def deux pas def beneen kele ci biir kele. Loolu en général bëre lay doon. Mais bëre Alaaji Mbay ak Boucher, ñoom ñaar ku ci nekk da nga am loo mënee, te ku ci nekk boo bàyyi sa mënin mën nañ laa daan. Boucher am na loo xam ne mooy mëninam ci biir bëreem.
Mooy sëkkatal.
Mooy sëkkatal mbër, daw tëq sa gemb, fël sa loxo, jargandaloog yow, bëtt la, wër la.
Dëgg la.
Loolu Boucher da koo mëne. Waaye Alaaji Mbay loo gën a àgg ci yaramam au fond, mu gën a mën a bëre.
Dégg naa dëgg.
Kon ñoom ñaar seen bëre noonu lay demee. Ñoom ñaar ay daanaan lañ ñoo xam ne ci biir làmb ku ci nekk mën naa daan sa morom. Mais diggante Njambaan ak Albouri dafa nekk combat boo xam ne tamit combat de choc la.
C'est l'enfer.
Waaw, ndax tax mu nekk combat de choc mooy Albouri arrière lu gut ak mbër ci làmb, mais Njambaan dama mës a gis ñu dox ci kawam ci làmb yëpp da leen touché ci xeex la, dañoo faju ji. Mu nekk combat boo xam ne ay adversaire de taille lañ, te seen ñaari loxo yi buñ dendalee ñoom ñaar ñëpp seen loxo ñoo tolloo. Adversaire Albouri tey gi su ma ko doon pour mu bëreeg Njambaan, pour mën a am ci Njambaan dara, du bëreeg moom combat distance. Bu arbitre bi sifflé du xeex, day seere Njambaan, gëdd Njambaan, droite Njambaan jóg mu juyaloo ak moom. Bu juyaloo ak moom dina mën a àgg ci ngembu Njambaan, mën a bëreeloo ak moom. Mais bu bàyyee Njambaan xeex ak moom à distance, Njambaan mën na koo touché, te bu ko touché bu jëlee ko Njambaan dootu bëriwaat. Te làmb nit da nga ciy moytu mëninam ak loo mënti bëri bëri bëri, làmb nit mënta mën a lépp. Yàlla day may ñii ñu mën a xeex, ñi mu may la ñu mën a bëri. Ñii Njambaan boo jàpp bu jàppee sa ngemb, bu rokkee droite am mën na la touché te mën naa yàq sa làmb. Kon combat bu combat calcul la, ñoom ñaar ku nekk mën naa daan sa morom.
Mais ñoom ñaar ñëpp seen loxo yi gàttul de.
Déggoo lu ma la wax, ñoom ñaar ñëpp dañoo am relance ci loxo, te ñoom ñaar ñëpp bu kenn sëqee ngemb ndengeñ kenn, kenn ki am na mille chance pour jàpp.
Mais seere bu ci amee du baax ci ñoom ñaar kenn.
Non, du baax ci kenn ki.
Ñoom ñaar bu ñu seeree.
Waaw.
Du baax ci kenn ki.
Waaw, ndax Njambaan dafa war a moytu combat bu gaaw bi. Njambaan waru koo nangu, warta bëre combat Albouri combat bu gaaw bi. Albouri nag combat bu gaaw moo ko arrangé. Njambaan combat distance la war a bëre ak Albouri, ràcc toog ci ay tànkam, touché Albouri ci ay gauche, bu Albouri ci pour daw ñëw mu dur kor ko, dur ko ay uppercut, lambam jéem a yàqu, mu yëm ko jubloo dem ko daan foofu.
Lirou Diane Wulli.
Lirou Diane Wulli dafa nekk combat boo xam ne nii dañoo bëri woon Banjul.
Waaw.
Mu nekk combat boo xam ne nii combat bu neex la. Boo seetloo waa Banjul ba léegi doyaluñ ci. Mu nekk combat boo xam ne Lirou Diane kenn mënu koo tee xeex ak Wulli, waaye dama gis ne Wulli Lirou Diane Wulli na ko ne ko nennu, te tey jii loolu da ko war a dindi. Te Lirou Diane daa am lu mu wax, nee na xale yi Géejawaay yëpp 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 dañoo topp ci ginnaawam. Nee na xale yi Géejawaay moom mooy monument Géejawaay, te xale yi ñoo moom combat bi. Mu nekk combat boo xam ne ni bu ci entraîné dayee ceeg li Wulli, ah mun naa nekk combat boo xam ne nii Cheikh combat bu doy waar lay doon, combat bu njarndeem, te li ci kanam moo gën a raw, ndax bul fàtte ne moo gën event, am na yeneen combat yu mag yoo xam ne indil na la ko. Te danañ ci ñëw yooyu.
Mais est-ce que daw nu mu tuddati Wulli mi daw daw di dóor bi muy daw di dóor, est-ce que gën na ci moom bu fekkente ni si est-ce bu fekkente ni si Lirou Diane def na fente bu ko fentee?
Saa mu def fente sax am na loo xam ne bis bu ko Lirou Diane defee mën naa touché Wulli. Ndax Wulli buy dóor gauche droite, ñaari gauche droite day Day atelier.
Day tegaloo. Waaw.
Kon tey ji bu fekkoon Lirou Diane am na lecture de combat, mën naa taxaw ci diggante ñaari tànk Wulli, talal droite am, bu talatee droite am rek saa mu talal droite Te lamb mën na ko yàq.
Lamb ji jeex.
Amoo lecture bi.
Waaye Wulli buy ñëw ci làmb, li mu décidé rek loolu lay bëgg a def. Moo tax en général ñeneen ñi bëri moom daan ko yëpp ki ci communication am lañ koy daanee, te tey ji làmbam war naa dépassé foofu.
Jërëjëf Fadam 2. Alaaji Mbaye Ngoné Fall, diggante Alaaji Mbaye ak Boucher, seen combat lu nar a gaaw la wala day yéex?
Xam nga El Hadj Mbaye fi mu nekk, maanaam ay cerveau ñoo fa nekk, des cerveaux ñoo fa nekk. Jules Balde day assister, Ama Baldé day taxaw, te li mu avantagé mooy dafa nekk mbër moo xam ne il est en préparation de combat, muy Ama Baldé. Day contact ak moom, day bëri ak moom, di lire am lecture combat. Kon combat mi ngi ci moom. Mais xam nga kii dafa jóge ci sport boo xam ne wone ci loo xam ne àddina doon cee teg seen bët, sport boo xam ne tout est permis. Di nga wéq su la jekkoo sa arbitre gisul nga mat, di nga dóor ay coup de genou, di nga def lu nekk mu dugg ca ba génn ko. Kon soo dee xool Boucher moo gën a dër kiis Alaaji Mbay, ndax bëri na combat boo xam ne Alaaji Mbaay bëreegu ko. Moo tax ma posé ko léegi la question ne ko ndax mës ngaa def MMA.
Loolu moom mooy enjeu combat bi. Alaaji Mbay bi daan na ko ndax victoire nañ joxe. Suñu dellu siwaatee, Boucher defe naa dina taxawee beneen taxawaay boo xam ne dina éviter na ko Alaaji Mbay siifee ne coppe tànk bi woñ ko wàcc ak moom jëm suuf. Su ko neexee mu guddal combat bi, ndaxte bu njëkk ba ban ko bëree combat bu njëkk ba doonoo guddaloon combat bi. Boucher jéem ko yóbbu à l'usure, mais El Hadj Mbaye da koo tenir ba génn ci. Te Boucher léegi soo xoolee xam ne Boucher actuellement ba physiquement dafa progresser, dafa progresser physiquement.
Boucher.
Mais oui, dafa ah, attention nag. Je touche du bois, néewul doole.
Ah, man de loolu Loolu laa yaakaar de.
Dafa progresser ndax compétir na à l'extérieur.
Et puis Boucher ci compétition la jógee.
Ci compétition la jógee.
Alaaji Mbay gën naa ko compétir.
Alaaji Mbay nag su meekuwul gisuma ko. Mais xam naa ne Alaaji Mbay dafa mën a bëre.
Alaaji, il faut nga simeeku.
Non, dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Alaaji Mbay foo laal ci moom di nga bëre.
Diggante Albouri ak Njambaan.
Njambaan, neuf combats, deux défaites, moom laa ko gis leen. Waaw, te ñàkkul rallonge, nangu naa sànni ay loxoom te du def bagarre de rue, day xool ndax fa mu jógee Mor Fadam écurie ba mu jógee ña fa nekkoon ñoom saa Kajoor ña ko fa séqoon ñëpp muy xeex ak ñoom, mën na xeex. Mais kii saa Ndengleer moom moo ko génnee. Waaw, moom moo ko génne ak jeu technique.
Loolu moom doon combat Alaaji Mbay Ngoone.
Waaw, mais nag ba tey rek victoire la, te mbër day dund victoire. Mbër su déggee ay yuux day baax ci moom. Fi mu ne yaakaar na ne ku taxaw ci kanamam moo la mën. Booleeg mu dëkk ci dëkk boo xam ne dafa doy waar, mbëllëxe.
Bu Alaaji Daouda Dia.
El Hadji Daouda Dia moom mooy muqaddamu maam Seydi Hadj Malick, moo ko muqaddamal indi ko daal di koy samp mbëllëxe. Nga ëlbatiku ci lim bi, lim na, mais am na ko mu fàtte, koo xam ne kenn waru koo fàtte ci mbëllëxe, koo xam ne moog waa kër El Hadji Daouda Dia yi doonoo laxasoo, muy Serigne Momar Mati Sarr.
Mor Mati Sarr.
Waru koo fàtte. Ko koy papa yi Beydi Sarr, waru koo fàtte ci lim bi. Am koo xam ne da koo fàtte au point de vue communication te waru koo fàtte, muy Pape Alé Niang, ndax waaw.
Journaliste.
Dafa am ko contesté.
Kenn contesté wul père, yow la wax dëgg la. Waxa dew denc wax nga.
Waaw, baayam baay buubu ñang fa la dëkk, ñoo takkaloo génn kër ci caare géej gi, baay buubu ñang.
Combat bi ci xeex lay jeexee wala ci bëre?
Ah, dinañu xeex. Non, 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 du ñu ñëw rek salaamaaleykum mu jeex, kii daw wañ kii mu kii, dinañu xeex. Te ci biir xeex bi suñu privilégié xeex bi, dóor mu daanu mën na cee am.
Dégg naa dëgg.
Waaw.
Maa ngi gis ni
ñu xeex rek def échange de violent coup de poing, ndax ku ci nekk am nga rallonge, te ku ci nekk dëggal nga sa bopp ne du ma daw, te ku ci dëggal sa bopp ne du ma daw, te ku ci dóor dóoru yéene ngay dóor.
Dëgg la.
Te ñaar ñi ñëpp kenn ku nekk ku encaissé sa coup morom di nga wàcc.
Li gën a garaaw ci ñoom ñaar mooy ñoom kenn du ci dóore di gëmm.
Non.
Ñoom ñaar ku ci dóor da ngay xoole.
Lecture de combat.
Looloo gën a garaaw ci mbër.
Kii moo ëpp lu mu bëre kii.
Fadam, xam nga li ma wax.
Kii moo ëpp kii lu mu bëre kii. Mais kii dafa jóg ci victoire te kii ci défaite la jógee.
Diggante Liiru Jaan ak Wuli Wuli Waat.
En Lirou Diane, il a intérêt à chercher la condition physique, ndaxte dafa bëre ak Khadim Ndiaye